Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Birama, maa ngi lay siyaare, Mamadou Dia Padoa la.
Delloo ziar Dia.
Di siyaare bu baax sama ñetti ustaas di ñaan gudd fan ak wér ak xéewal ak ndam yu yaatu. Di siyaare Maba ba ca Fatick, di ko ñaan gudd fan ak wér ak xéewal ak magam ak rakkam. Su loolu jàllee nag Birama, mbas mi moom ñu ngi ñaan Yàlla rek, sàkku ci kilifa yi continué ñaan yi, kaa borom gën ko woyofal bu baax, ndax ñu ngi sant Yàlla bu baax ci ñuy wér, ñi ngi gën a bari, ñi ngi gën a àdduna yi di wàññi ko. Loolu nag ab tegtal la boo xam ne bu yàggee Yàlla mën naa dogal dana fi France ba kenn du ci wax lu ci jëm, ba nit ñi seeni xel gën a dal, gën a dellusi ci ñoom, ba kenn ku ne la nga liggéey nga mën caa dellu ba mën caa gisaat sa bopp. Yàlla bari na sutura, nañ ñaan Yàlla rek. Ay julli daal ñaan rek lañ am, kilifa yi ñaan bu baax, continué ñaan yi, xam ne mi ngi fi ba léegi. Digle kër docteur yi, kenn ku ne sàmmoonteeg moom. Te gis nga Fatick barki démb ndaje bi ñu fa woote, li mu rëy rëy, ñëpp yor seeni masque, te meeru Fatick bi monsieur le ministre woote woon ko. Kon ñëpp melee noonu, suñu borom mën naa delloo mbir mi gannaaw bu soobee Yàlla. Bu leneen di jàllee nag, élection yi nga xam ne si dañ ko war a ajaat ba 2022. Loolu aj élection moom day aju ci ñëpp maase rek, ak période bi, calendrier bi, calendrier républicain bi, il faut ñu xool ko, parce que bu tombeek ay nawet ay yëf, parce que fii dafa bari ay événement, il faut ñu def ci ay calcul, xool ko ba xam buñ ko tëggee dana jaar, dana mel ni war a mel, doo am benn gàllankoor, ñu def ko ñëpp demandoo ci, gisandoo ci boobu. Jërë yàkkam di, incha Allahu dara yàggu nañ néegul, jërul discuter, jërul werante, jërul xuloo, jërul ŋaayoo. Daanaka ñu ngi ci 3 weer, 4 weer, léegi at mi jeex, ñu àgg ci ak jàmm, fekk ñëpp waaj ko, mën koo waaj, parce que délai bi wax nañ ko sori na. Ku ci bëgg a waaj nga ni kenn ku ci kenn bañ caa àgg naan jékku mag nga mag dañ maa bee teg di ñaar. Nañ ko waajal daal, kenn ku ne waajal sa bopp, ñu nga ci jëm, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm, ñu gagné élection yi jàmm ak salaam. Ñun loolu la ñuy ñaan, loolu la ñuy liggéey, te bu soobee daal fi liggéey lu ko mën a wone nag. Kenn ku ne dem sa base, ñi nga xam ne ñoom la président ndombay tànk yi, liggéey sa waa gox ba bu ëllëgee boo leen laajee ñu jox la. Loolu mooy wax ji, waaye bañ a dajaloo Dakar di soo rek, bañ a dem seeni base yi, bañ a def dara, loolu baaxul. Te ñu wàcce ay kamil, ñaanal réew mi, ñaanal président de la République, comme ni ko Makhtar Ba defee barki démb, monsieur le ministre, na ko ñëpp defal.
Jërëjëf Mamour Dia ca Padoa. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, Mr Birima.
Chérif.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay.
Maa ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala la zawajal mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Mr Birima. Xam nga, il n'est jamais trop tard pour la sagesse et la raison. Ñi ngi gërëm nag di ne président Macky Sall jërëjëf ci li mu def, di sant suñu sëriñ si ñi nga xam ne ki mënuñu leen bàyyi ginnaaw, ndax Yàlla amul réew, nation boo xam ne ki wàccewu fa ay socle. Ñun nag suñu socle mooy suñuy sëriñ ak suñuy diine. Loolu mooy suñu socle. Ñu xam ko, ñu bañ ko xam, ñu jàpp ko, ñu bañ ko jàpp, suñu diine mooy suñu socle. Te dégg naa ñoo xam ne dañu ne dañu war a indi ministère de religieuse, dañ ko war a indi, loolu boole ko ci suñu administration, parce que mënuñu dem sans ñoom. Beneen bi, président Macky Sall, dama koy ñaan na def ni Abdou Diouf, mu def ni Abdoulaye Wade, parce que ñooñu bu toppoon les faucons là, tey laa lay wax nii, fu ñu jaar ci Afrique ñu sànni leen, wala ci àdduna bi ñu sànni leen ay xeer. Yaa ngi dégg? Te président Macky Sall ndaw la, am na avenir ci kanamam pour defaral àdduna bi, pour defar Sénégal, defar àdduna bi, ba fu mu dem ci àdduna bi nit ñi di ko tàccu. Mais bu mu topp ñi nga xam ni ki genre Farba Senghor yooyu nekkoon ci Abdoulaye Wade, nga xam ni ki lu bon rek lañ koy digal, nga topp li nga xam ni ki Yàlla jox na ko ko, mu yem ci loolu. Jërëjëf.
Jërëjëf Chérif woote ca États-Unis. Ñu daal di jël keneen ci 88 lay doon, 628 98 98. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Birama.
Waaw.
Maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar.
Delloo ziar kooku.
Allo.
Kookal la?
Kii daal Alaaji Tin la nu koy wax.
Aha, El Hadj Tine, waaw, bisimilah.
Waaw, man élection yi daal, xam nga ni dafa arrangé wut Macky Sall rek, loolu la. Moom lu mu xool bu arrangé wu ko rek, loolu mu dàq ko. Am ñaata yoon? Ñetti yoon ñu koy dàq. Mais Macky Sall moom bi mu nekkee ci position bi ak Macky Sall mi nekk président bokkul de, bokkul de. Moom Macky Sall ma trouvé bokk rek, mais jéem jëkk Jikko yi bokkul. Bi mu nekkee ci position bi, li Macky Sall li mu doon wax yëpp. Non, Macky Sall, bilaay, Macky Sall wor Sénégalais yi complètement. Parce que Macky Sall ni ko Sénégalais yi bëgge woon, fonke ko noonu, jàppale ko. Sénégal, Macky Sall ni nu ko ñëpp a ko bëggoon, amul ku ko bëggul woon. Mais Sénégal yi lan lañu def Macky Sall? Lan lañu ko def? Xanaa bu doon dafa nekk ci position bi ay at sax nga ne ndax. Mais Sénégal yi li nu ko war, li war lépp jox nañu ko ko. Mais Macky Sall, lan tax mu bañ Sénégalais yi? Lan moo tax mu bañ ñu? Man daal looloo ma jaaxal. Macky Sall li tax mu bañ ñu jaaxal na ma vraiment. Man billaahi wallaahi ci moom laay mos a jënd carte politique. Mais sama carte ma dama bëgg koo xotti rek xam ne dama maa ko jëndoon. Mais Macky Sall war na Sénégalais yi complètement. Ñoom politique yi daal, man li may wax chaque jour, amul ku ciy dee bu ma ko naa yàlla na ko yàlla yërëm, yàlla na ko yàlla fay jëfam laa koy wax. Parce que ñoom dañu fantoo lanu bokk, ñoom nekk ay buur teg noonu noonu ay lan ay baatolo yoo xam xamuñu dara. Kooku jàdduwut. Jërëjëf.
Jërëjëf El Hadji Tine. Ñu daal di jël keneen ci biti réew, 33 841 22 33. Mbas mi la ñuy waxtaane ak local yi ñu daal di toxal, ban jàngat ci kat. Asalaamaaleykum.
Sëñ. Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw Alaaji.
Ah, Alaaji Birama Ndiaye.
Waaw Alaaji.
Waaw Alaaji Birama, man de namoon naa la lool.
Ah, fii la ëppee góor gi.
Maa ngi lay nuyu, di nuyu sa technicien bu Alassane Wade.
Aha, ñoo ngi lay fay.
Di nuyu soppeek am di jàmm yi, di nuyu sama jigéen ak Sodi Dieng. Ak Moustapha Chérif moom ci États-Unis, di nuyu ñëpp. Alaaji Birama.
Aha.
Di ñaan nag jàngoro yi na fi jóge ci jàmm ak salaam. Mais lépp mi ngi dépendre ci kaw ci Sénégalais yi, seen comportement ak seen nopp yi ñu leen di wax pour ñu mën a dégg. Ndax ñi nga xam ne ñoo koy faj te yàlla may leen ñu seen xel màcc, bu ñu toppee li nga xam ni mooy tax nga mucc rek, léegi mu jóge fi. Man nag Birama, maa ngi ci réew mi di Birama. Génn ma Sénégal de, mais damaa gis loo xam ne man dama koo xamul. Gis nga élection yi. Xaw ma bii yoon lu ko dàq, waaye bu njëkk ba opposition bay demoon toog waxtaan ba dàq ko. Te man day sama kàddu yi loolu yóbbaale, mais man yabaluma leen. Ndax man su ma sañoon suba suba élection am et local, ndax jafe-jafe yi ci réew mi yëpp lu ci gën a bëri mi ngi jóge ci base bi, ndax nit ñi dañoo sonn, nit ñi dañoo doyal. Man su ma sañoon suba suba ñu tëgg ko, ñu seet ñeen indi leen fi am ñu bees, ndax nu mën a am yaakaar. Waaye Birama, di gërëm it waa yoon justice. Mais Birama, xam nga réew mi li tax mu metti, ñu war a tëdd njaaxaan ñaay, ñu bari dañoo tëddee côté. Ku war a tëdd njaaxaan ñaay da nga war a tëdd njaaxaan ñaay yemale ñëpp. Mais daa bari kuréel yu bari yu ne ci réew mi tëddewul njaaxaan ñaay, dañoo tëddee côté. Moo tax réew mi am jafe-jafe. Yoon nag ñëpp la fi nekkal. Yoon su la wooyee te demoo, bu la wooyee demoo, yow noo mën a xam ba xam day da lay sot wala du la sot? Yoon ñëpp la fi nekkal. Ma ni politicien daal yoon du ko laal, ndax lan? Xanaa politicien moom bokkul ci réew mi, xanaa du citoyen. Yoon a ngi doxal liggéeyam guddi ak bëccëg, di ko doxal muy dal ci kaw ay citoyen. Ku nu woo demul wujji nga xam loo fa jëlee ak lu xew, loolu mooy dëgg. Man ne damaa gisatul lu ma xam, ma jàpp sama njàmbur di siraan. Wasalaam.
Jërëjëf Alaaji Saasi Mbuub ca Xombol Gaar. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu.
Aha.
Alaaji Ibrahima Ndiaye.
Waaw.
Ndongo li Cheikh Diop yëppati moo lay nuyu.
Ah, Diop, ñoo ngi lay fay.
Di nuyu sa technicien. Di nuyu mboolem groupe wax sa xalaat, di wax rek namoon nañ la.
Aha, fii la ëppee.
Ah, di wax ne maanaam tey jii li nga xam ne mooy mbas mi, nga xam ne li ngeen ci doon dox, yéen a ngi ci xëy ci wax, yéen a ngi ko ciy def. Kon yéen dañuy wax ngeen yàgg fi rek te yàgg ko waxtaan nit ñi, nit ñi gëm li ngeen di wax. Su ko defee mbas mi dana fi jeex a jàpp. Bu ko defee ñu ñëw ci wetu wàllu élection yi nga xam ne dañ koy rapporté di ko dàq ka dàqaat. Xam nga mbir dafa toll boo xam ne nii tey jii bu fekkee ne seet nañ tey jii mbas maa ngi tey jii lu war a mat daanaka 2 at yu manqué tuuti mbas mi nekk fi. Tey jii at ak lu topp tey jii nit ñi nekk ci ay feebar, nit ñi waroon dem dem mënatuñoo dem, mënatuñoo dikk fenn tey jii. Loolu tey jii nga xam ne dundi ba doy na sëkk nit ñi tey jii, loolu nu mënuñu fi organiser ay élection, est-ce que loolu waruñu koo war a mën a dàq? Xam nga man fi doon bari na ci ñoo xam ne buñ sañoon élection, man da waat naa ci yàlla, buñ sañoon élection yi ñoo am tey jii kenn ku ne ci gox ba nga nekk da nga xam yaa fay gañe wala doo fa gañe. Xam nga fi ñu doon tey jii buñ dàq élection yi rek dana am ñoo xam ne daañu ci amale occasion waale mais dégg nga maam nguur gi dañoo jëkk, nguur gi dañoo def naa ci nguur gi ñoo gën a jëkk opposant bi. Opposant bi dañ ne nañ xool fichier électoral bi maanaam nan lañ fay def ba nga xam tey jii li nga xam ne dama nañ ko dindi ci fichier bi, ñu dindi ko ci fichier ba nga xam ne daañu mën a amaat ñi nga xam ne amaguñ 18 ans, Ñu fexe am 18 ans, bu ko defee ñooñu mën a wote. Tey ji yooyu yëpp bu ñu ko dee càmbar tey ji, càmbar nga xam ne tey ji dañu la dana man 3 weer wala 3 weer yu teg. Tey ji ana na élection mën a amee? Ñu dàq ko ba élection 2022. Bu fekkee ne tey ji mbas mi jóge na fi, ñu def ko. Bu fekkee ne jeex na, ñu boole législative yi ak locale yi, ñu boole ko. Waaye daal la nga xam ne leer na man na am na ci ñoo xam ne nii yaakaar naa ne bu ñu demoon ci commune locale yi, yaakaar naa bari na ci commune yoo xam ne yaakaar naa Benno Bokk Yaakaar dana gañ. Ndax li tax nga xam ko tey ji, benn xool tey ji Benno Bokk Yaakaar tey ji élection yi nga xam ne tey ji maire yi nga xam ne tey seeni borom bàyyikoo nañ fi tey ji, yooyu yëpp tey ji bañ demee élection gaayaatim, mais Benno Bokk Yaakaar ak APR ñoo ko gañ. Kon tey ji yaakaar naa nit ñi dañuy wax rek, gis nga nun ñuy wax ci rajo yi noo gën a néew ci nga xam ne ñoo xam ne dañuy wote. Gis nga ñay wote daanaka duñ déglu rajo, amuñu soxla ci rajo. Waaye noonu nag dañu nekk ci réseaux sociaux yi rek ak rajo yi rek di taalal rek di mbere yi wax. Waaye daal yaakaar naa ne daal président Macky Sall mii bëgg na Sénégal, bëgg na réew mi. Ndax tey ji boo ko xoolee am ab président, dund bi tey ji yokku nam war a yokku tey ji, loolu lépp mu di ko sacrifier di ko dox ko wax. Kon yaakaar naa président Macky Sall tey ji yaakaar naa taxul tësul yaakaaru askan wi. Yaakaar naa ndax tey ji boo xoolee preuve gerte tey ji ren li mu ko jënd rek te am na ay tëri yu bari yu muy defar ak di nga maam ay forage ak leneen na leen. Kon daal président Macky Sall daal mën nañ sa koo contre ak ñàkk ànd ak moom ci politique la moom, loolu d'accord naa ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Diop Yabatil Diop. Ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Birama Ndiaye, maa ngi lay nuyu, nuyu Socé, Pape Laye, Assane ak waa Sénégal yëpp.
Ñëpp a ngi lay fay, Mar.
Man la sa frère Mar américain, maa ñëwaat ci panel bi, ci rajo bi, di indi sama xalaat. Sama xalaat mooy élection locale mënta am année bii ñu nekk. Ndax li ko waral mooy ñu ngi jëm ci weeru koor, boole koog nawet bi mi ngi ñëw, fichier électoral bi baaxul, sénégalais jotuñu seeni carte électeur, ñenn ñi seen bureau de vote yi baaxul woon te dafa bëri woon ay fictif. Kon li ci nekk mooy diggante bi nañu jéem a régler fichier électoral ba mu jaar yoon, jox nit ñi seeni carte électeur. Ñi nga xamante ne xamuñu woon lieu yi ñu war a demee voté ji, ñu fexe ba lijjanti loolu, ku ci nekk xam fa nga war a voté. Buñ ci eggee, képp kuy candidat nañu ko bàyyi rek mu ñëw nekk candidat, mën a def li nga xamante ne moom mooy campagne am, kon ni ko présidentielle di defe. Su vote jotee, nit ñi dem voté, ku leen neex ñu fal ko. Benn conseil municipal dootu falati kenn. Même député yi, bu fekkee ne élection yooyu ñëwaale na tamit, nañu bàyyi député yi askan wi fal leen. Bu benn président jëlati 70 personnes wala 100 personnes ni moom moo leen di nommé, loolu moom warutu la am Sénégal, parce que amul fii ci Amérique, te réewu démocratie lañu yor fii ci États-Unis, te Sénégal dafa war a nekk réewu démocratie. Macky Sall na xam ne moomul Sénégalais yi, te moom xam nañ ni ñëpp wan nañ ko gannaaw, te bu élection ñëwee bu mu mënti ñëw day ñàkk. Aliou Sall day ñàkk, Abdoulaye Timbo day ñàkk, képp kuy maire APR da nga ñàkk sa gox. Lii man maa la ko wax, te ñun ñëpp dañuy taxaw xeex ko ci démocratie, voté jële ko fi, jële fi ay mairem, teg fi ay patriote ñu gëm Sénégal, ñu mën a dimbali askan wi, ñu gérer Sénégal comme ni ko maire New York gérer, muy Bill de Blasio ak gouverneur bi ak président bi, di dimbali askan wi. Moo tax ñu teg leen fii. Te di leen sant, di leen gërëm, na leen Mar américain forever forever.
Jërëjëf Mar, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi, wala ñu jël keneen laata waxtu bi di ñu jot. Kooku yegsi na, ñu jël ko. Asalaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd?
Est-ce que Birima?
Waaw.
Diop, na nga def?
Sant bu baax, Diop.
Di la nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Waxal gars yi ñu wekki.
Ñi ci ginnaaw bàyyi leen ba 21 heures. Bon, monsieur Birima, xam nga am réew kenn du ko yor ci ay tappale ak njuuj njaaj. Macky Sall bi mu fi toogee ba léegi nag ci loolu la nekk, tappale, njuuj njaaj. Gis nga élection yi mën nañ ko organiser ci 2021 bi. Di dàq bi ñu koy dàq yépp affaire tappale la, du affaire corona, rien ne leen empêche de l'organiser. Mais pays yi fi nekk ci région ñëpp ñu ngi organiser élection, Niger organiser élection.
Dialogue politique bi pareegul.
Côte d'Ivoire ah.
Ma ne dialogue politique bi pareegul de, moo demande audit fichier yeeg yooyu yëpp.
Mais dialogue bi ay dóor la. Man bañ na dialogue politique laa leen ne da leen di rouler dans la farine, parce que mënoo njuuj njaaj élection yi, def lu la neex, def say parrainage, primo votant yi nga xañ leen seen i carte d'identité, jaxase nu mu tuddati fichier bi bala faloon. Yooyu yëpp dafa naa nañ woote dialogue. Ma mu leen woote dialogue laa leen da leen di gën a tardel. Te gis nga bi ñu ko yóbboo 2022, 2022 di nga dégg te ñu ne voilà élection législative yi nangam la, indiwaat yeneen alibi. Ils sont pas prêts pour organiser les élections comme ni ko El Hadj Diouf waxoon.
Nee na ñoo toog seen réunion benn bokk yaakaar ne fii ba 2024 bëggul organiser élection. Il faut que Macky Sall respecte les Sénégalais, respecte institution yi. Problème mu Sénégal, c'est lui. Fal ñu la, faluñu la rek ngay def lu la neex. Da nga war respecter institution yi bala ngay wax keneen dara. Moom nag moo jéemul respecter institution yi, di def lu ko neex, di njuuj njaaj, te loolu jëmalewul réew kanam. Buñ la falee, da ngay jéem a liggéey, fexe ba xale yi am liggéey, def ay hôpitaux yu baax, def université yu baax, baykat yi gis seen bopp. Waaye njuuj njaaj fu nu ba yàgg ci pouvoir bi, da ngay dem ba da ngay dem sa propre pièce looloo ko dal. Léegi nag population bi jóg nañ taxaw, muy dee ale bi. Yow na nga doon organiser ndax mbas mi, te yaa ngi sa mbokk yaa ngi dem organiser ay rassemblement fële ca Fuuta. Loolu mooy lan? Na bàyyi yëfi caaxaan yi te organiser élection. Bu ko bëggee organiser, mën na ko organiser. Opposition bi daal nañ taxaw taxaw faire face, mu organiser ko par force parce que.
Jërëjëf, ci moom la ñuy yëkkatee jotaayu xibaar yi. Ci kanam tuuti bu 6 waxtu jotee, soxna Marie Rosalie Ndiaye ñoo ak yéen ci xibaar yi ci yaatal, ci français lay doon. Ñu bàyyi leen ak Alassane Wade, ngeen wéy ak programme seen rajo.